Ziar ziar à temps mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey aussi dañu déplacé woon ñëw ba fii ci Parcelles, ñoo ngi unité 4, n'est-ce pas? Unité 5, Parcelles unité 5. Ñëw seet si un espoir, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence maa ngi toog ak acteur. Acteur nag, bu ñu nee acteur, mën naa ne xëy na dana dem ci biir ak film, mais acteur bi ci làmb ji la nekk. Waaw, moom lañ ñëw seet si tey, fas yéene seq ak moom waxtaan. Mbër mi, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay.
Ci loolu ne?
Sant Yàlla benn yoon bi.
Na ngay tey?
Sant Yàlla wér, alhamdulilah.
Boo li ngay sant bari na de.
Waaw, ñoo ngi sant, sant moo ñu war.
Tey sax.
Dañoo war a sant bu baax a baax a baax.
Jaajëf, jaajëf.
Jaam moom daa war a sant suñu borom.
Aha, sant saa su ne.
Sant moo war jàmm.
Tey sax te yow da ngay sant rek.
Alhamdulilah, sant bu wér.
Benn instant, rakk ji, damay dellu soit ci tur bi avant tout. Première question bi, tur bi acteur. Boo yow jëfal film nga wala nu mu demee noonu?
Waaw, ba ñuy xale nag, Yàlla dafa dimbali, dañuy dimbali, maanaam dañoo bëri jaar jaar daal.
Ndeysaan.
Waaw, ñu fay tout ah. Waaw, dañoo def lépp. Dañoo def lépp. Foo góor boo xalaat rek def nañ ko. Waaw, ësoon nag si suñuy biir morom moo waral tuddoo ñu acteur.
Acteur, mbaa da nga doon raak?
Waaw, def nañ lépp. Xam xale moom day jaar fu ne. Di xeex, di xeex.
Des fois bi égal sax par ci par là raak am.
Waaw.
Des fois match koñ ak koñ.
Waaw, yëpp.
Booy duurante genre yooyu.
Yooyu yëpp.
Da nga cee jaar.
Bu baax.
Wala da nga doon seetaan ay ñoom Rambo, ñoom Van Damme, ñoom Conan, bëgg a nekk acteur, tuddee sa bopp acteur?
Non, pas du tout. Boo xoolee ay Tortue Ninja sax daan nañu ko woowee sama nekk xale.
Ci Ninja.
Dama ësoon de, dama ësoon de.
Ndeysaan.
Léegi nag xam nga boo commencé xam waaw, Waaw, xam nga xam li nga bañ.
mag commencé mature.
Da ciy am solo. Mais bu ñu nekk xale nag moom, franchement dañ daan xeex bu dégg suñu benn morom nag, franchement yebuñu. Waaw, ndax ñu ma maasal xam nañ. Waaw, loolu moom jeune yëpp yaakaar naa jaar nañ ci quoi. Waaw, looloo andi tur acteur.
Looloo waral tur acteur bi. Kon dèjà bi nga nekkee xale lañ la tuddee acteur, nga ñëw ba màgg dugg ci làmb ji yóbbaale tur bi.
Waaw, noonu la demee.
Ndeysaan, kon mën naa am ne am na ñoo xam ne xamuñ sax sa tur bi, acteur la nga xam.
Waaw, noonu la demee. Am na ñoom acteur lañ xam, acteur kese, waaw.
Waaw, mais rek ji lu la boole ak làmb?
Waaw, auzu billah, bismillah, ni war Yàlla. Ñoo ngi sant Yàlla rek, di sant suñu ñaari waajur, di leen ñaanal Yàlla ñu yeewoo jannatu firdaws. Amiin. Di ñaanal borom kër gi tamit. Waaw, muy suñu kilifa bu góor bi ci kër gi, borom kër gi ma ne paa bi nekk yëpp tamit ak samay waajur wala ñu yóbbu, Yàlla ñu xippee àjjana daal. Waaw, làmb lu ci dugal mooy ës bi ma lay wax, ba may xale. Xeex suba, xeex ngoon. Ñu juddu fekk suñu grand nekk ci làmb bi, ay ñoom dànkaay yi.
Dànkaay yi.
Ñoom Nekka.
Nekka.
Jean moom Nekka. Ñoom
Ah, Nekka amoon na magam bu daan bëre.
Waaw, ay ñoom Jean.
Ok.
Ñoom Laat. Waaw, ay ñoom Garga Mbossé. Ñëpp.
Garga.
Ndax parce que benn grand yëpp ñoo daan ànd moom. Waaw, grand yëpp ñoo daan ànd. Ñoom ñoo doon ànd nekkoon équipe Falaye Baldé. Waaw, ci li ma for ci nopp daal.
Ñenn ñi nekk équipe Rock Énergie.
Non, boobu rek Amul.
Boobu Énergie amul. Ok.
Ci Falaye Baldé lañ nekkoon ñun ñëpp, ñoom Jean, Talla Gaindé, Nekka, Yàlla de ñun. Waaw, après par la suite ci lañ xaaj ñii ñibbisi. Ñu def écurie Rock Énergie. Ñoom Jean ne fa, ñoom Nekka, ñoom Lat, ñoom Damkañ yi. Waaw, ñoom Zos ñëpp. Par la suite ñu dem ci la ber Zos tam ber daara. Waaw.
Zos ñëw Rock Énergie benn instant, mu jógee Rock Énergie créé Créé Dóor Dóoraat.
Ber daara. Waaw, ba mu bëree daara sama suñu mag ñoom Nekka, ay ñoom Lamine Si, ñoom Ngalaan, ñoom ñaari yaar, ay ñoom Omo Dos, ñoom yëngu leen.
Boobu ñaari yaar mi ngi fële, mi ngi Habib Ndiaye.
Ñoo ko Pikine.
Waaw, instant boobu demagul ñaar, demagul Habib Ndiaye.
Waaw, fi la soxee ko ci la.
Fi la démarré.
Fi ñu soxee ko bari nañ. Fi ñu soxee ko nekk nañ bari nañ. Léegi ñoom si lañ sos écurie Dérapé.
Dérapé.
Waaw, ñoom ñi sos bañ sos Dérapé ànd ak ñoom daan ñu nekk ak ñoom diw. Boobu ñun ñooy nekk lu ndaw la ci koñ bi, football di xeex di bëre. Te ñoom bu ñu ñëwee di entraîné, dañuy toog téye seen dàll, téye seen yére. Waaw, noonu ñu xool gis leen ñu bëree, ñu leen xool, di leen xool, di leen xool ba Yàlla dogal amul bi dugg.
Noonu la amul bi duggee.
Waaw, amul bi dugg. Ñun ñoom nag ñu nekk ci làmb ji di bëre, am na ci ñenn jot ñu bëre ay mais yëngal nañ mbapat nag. Ñu ne xale yi ndaw di ànd ak ñun di dem mbapat. Waaw, par la suite noonu ñu toppee seen tànk ba Yàlla dogal ñu daal di xëy rek commencé entraîné. Xale yi ndaw.
Dugg ci naa commencé entraîné.
Commencé entraîné. Bu ñuy contact ñu def pour mag ñi, pour xale yi. Waaw, ñu def pour grand yi, pour boy yi. Ñu dem ba jëmmi jamono suñu entraîneur bi seet ma ci boy yi ne ma kaay, léegi dootoo contact ci mag ñi ngay def. Ma ne ko mais lan moo tax? Mu ne ma non, contact boobu ci boy yi dama.
Parce que boobu gis nga ne masse bi mi ngi commencé ñëw, xam-xam bi mi ngi commencé yokk ci bëre, mu jëlee la ci xale yi yóbbu la ci mag
ci boy yi. Ba mu yóbbu ci boy yi.
Ci grand yi.
Ci grand yi boobu du moins. Waaw, ma dem ci grand yi commencé di fa contact, di fa for jël tey ma daan suñu daan.
Waaw, ah, grand yi moom boo fa demee moom dañ lay daan.
Ma noo ko bi. Ñu dem ba ci biir nag ma commencé noo ko ci yenn grand.
Boobu fekk na xam-xam bi
xale bi commencé ma léegi grand yi bu ma teetee defar ma gannaaw Yàlla, esprit bi yokk, mental bi lépp. Ma dem ba mujj nag ma commencé di tëb nekk ci biir. Boo leen tudd, di nga daan tudd ay 20 personnes doo mutul. Ñu dem ba boo tuddee benn personne rek, ñaareel personne boo mutul man lay doon, wala boo tuddee ñaareel personne kenn man nga ciy teg.
Nga dem ba gagné sa place.
Waaw.
Mbapat yi ñan nga fi dalante?
Non, dalante bari na de.
Comme kan, kan, kan? Non, xam man xam naa.
Waaw, xam nga.
Attention de, yàgg naa fee ñëw.
Waaw, xam nga.
Voilà, ñëwal.
Ba pare, mais tamit xam nga yow suñu maanaam troisième carrière ci mbapat ci nga ñëw ci lañ xam. Mais ñun dañuy gën a mbapat, am na mag ñu bari ñoo ñu njëkk a bëri. Ndax ñun dañu daan defal ay combat noonu jooni jooni.
Jooni jooni léegi léegi.
Waaw, da ngay ñëw rek ñu ne acca ñëw suñu ñoo bëri ñu ne acca. Waaw, ñu bëri nag ay combat yu bari ci mbapat yi ñoom mënu ma ko lim, wallaahi azim.
Victoire yi ñan ak ñan ak
Mais sama mbapat li ma débuté avant may ñor, dama doon bëre ñi nga xam ne samay grand la. Ñu may noggatu ci mbapat, di ma noggatu, di ma noggatu ba mu commencé tëb, commencé xam di ñëw, ma commencé yow di bëri. Léegi nag yenn grand yi nangatuñu bëri ñoom ci mbapat. Su ma ñëwatee pour bind lese, ñu ne ma lu ngay, ma ne noonu les laay bëri ndax xale laa, ñu ne ma ay xale am fi lu ngay bëri. Ma koy ñàkkante ñoom, di ko ñàkkante ñoom. Par la suite may dem ay njege ñaaw di final, dem ay Njéejéen di final, dem ay Kaara di final, dem Kër Mandongo jël ko, xam nga.
Jël da ngay gàll sa bagage rek dem ci àll bi. Waaw. Mbapat yi.
Mbapat yi. Dem ay nu mu tudd sax, Saalum dem fële, waay waay waay.
Kër Mandongo lu tegoon?
Kër Mandongo gars yi fa tegoon ay 2 tonnes ciment xaw ma.
2 tonnes. Nga jël ko.
Waaw, ma jël ko. Affaire bi noonu la débuté daal.
Mës nga jël nag?
Nag waaw, mosoon nañu déclaré benn lamb bi nga xam ne nag la. Léegi bañ demee ba final, maa final woon nag. Après ñu ne non, waay waxuloon nag xaw ma ay ciment la waxoon, xaw ma xaalis.
Am na des fois tamit Ñëw ko nga ñëw ba ñu ne la temps lañ teg.
compétir la rek.
Nga bëri tey sa bopp dem ba final ñu ne la non non lii lañ
teg. Waaw, loolu moom bari yàgg na ci làmb. Ba suñuy reliquat sax dañuy ci mbapat, suñuy reliquat bari na tas suñu promoteur yi.
Xam naa ci dara,
Am na promoteur yi am dañuy waxaale ñoom temps jubóo jaayale ticket ci mbapat.
Nga dem bëri ji boo paree ba nga gis promoteur bi sax problème lay nekk.
Mooy laa yow xoolal li ñuy desal, li ñuy jox, li ñuy desal moo li ñuy jox.
Mais bëgg a bëri rek. Mais mbapat yi noonu yi fii ñan nga dalante?
Ñi ma daan noonu nag wax dëgg Yàlla, ñi ma daan boole ñoom xaaj bi dañ daan daw.
Dañ daan daw.
Bu dee dëgg rek ne Yàlla.
Fu ñu ne acteur nga daw.
Am na ci ay borom tur yu ñam ñu ci làmb sax. Am na ñeneen ñoo leen sama avance quatre fois. Comme ñu nekk ba ñu nekk booy.
Comme kan?
Dañ koy delloo.
Comme kan?
Non mais Non, sóob ma.
Booy da ngay sóob waaye. Da ngay sóob kam kan?
Borom Tuubaa sóob.
Jox ma tur ne ma diw.
Non, jarul sóob. Man sóob.
Wala da ngay suturaal gars yi.
Non mais xam nga tamit loolu après boo ko tuddee tur affaire de ennemi day daw.
Déedéet, non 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 non, loolu temps booy la woon.
Temps booy la.
Instant bi yéen a ngi ci arène bi, yéen a bokk benn drapeau bi ngeen di défendre.
Dëgg la. Xam nga tey maanaam sawar naa sax ci ne la diw moo ma daan wax. Loolu man aw ma problème. Ndax jàppuma kenn ràññi, jàppuma kenn en li ma yéen sama bopp Mais est-ce que bu ma nee diw te Yàlla xam na ne su ma la waxee raay laa dox, ndax tamit kenn sax mu suba du ma fecc Yàlla naa dee.
laay. Mais li ngay complexe mooy wax ne maa maa ko
Man du fecc Yàlla naa dee, man su ma naan ndox mu tàng su ko sax. Kon su ma la nee maa daan naa diw wala diw jox nañ ma ko mbapat mu dellu sama avance, kooku bu ko déggee malgré que raay laay wax, bu déggee xam na ne raay laay wax, mais après ay affaire de ay Ennemi non saa dafa toog ci site internet yi di wax naan c'est que lii c'est que là te demeewul noonu.
Mën na ko jëlee neneen.
Or que raay laa wax.
Yow loolu ngay daw.
Waaw, léegi nag damay préféré moom ñoom xam nañ seen bopp, loolu temps jeunesse la.
Waaw, mais acteur, xam nga yaa ngi wax ne bi nga nekkee booy da nga ësoon, mais man bi ñu xamante léegi man booy bu yaru laay gis, booy bu dal. Des fois sax ma ne booy bi dafa lewet kii, est-ce que mën na nekk mbër? Te nekk pourtant bi nga nekkee booy da nga ësoon, mais man bi ñu xamante léegi yar laa la mën a seere dal teey genre yooyu noonu. Loolu noonu ñaari personnage bi ñu dem.
Waaw, te pourtant bi nga xamante yàgg na.
Yàgg na.
Def na ay Waaw.
Presque léegi mat 10 ans de. 8 ans jàpp 10 ans.
10 ans. Mais àdduna moo bindoo noonu. Suñu borom yar dafa am ñett façon. Say waajur dañ lay yar, taxul yar bi yegg. Nit da ngay yar sa bopp, taxul yar bi yegg. Mais suñu borom bu la yaralee boppam, yar ak yaram la.
Maanaam àdduna bu la yaree.
Voilà, kon léegi suñu Yàlla ñu suturaal ñetti yar yi ñu jotoon, suñuy waajur yar nañu, yar nañ suñu bopp ndax xam nañ ñu bëgg, bëgguñu xeebuñu kenn waaye kenn duñu xeeb. Waaye suñu borom yar nañu. Loolu moo tax dañ demee ba ci biir ñu xam ne àdduna am solo, ñu wàññi suñu tànk. Mais wallahi azim dama daan contact bi yenn la bañ ko dóor suuf suñu kër su neem. Billaahi wallahi lazim. Genre magu nekkaat nee ma yow boo ñi ngay contact boo leen gaañee kan ngay bëree. Dama daan wéyale wala ma fàqat la wër la ndoom guddi la dóor. Ñaata nit laa jiital seen loxo wala seen los, nit ñi tiit yaakaar ne damm na.
Après sax naan yow ñu ngay contact, boo leen gaañee, kan ngay bëri? Ma commencé nag di wàññi sama Wàññi sama dangal, wàññi sama noonu laa demee ba giif.
Wàññi dangal.
Après par la suite, ndeysaan, nit ñi dañuy di leen bu ma lu leen neex, xam nga, di ma def lu leen neex. Après ndeysaan, man dem naa ba jëm jamono man, est-ce que man takkuñ ma pour ma bañ a dóoree? Mais dama xam ne ndeysaan suñu borom moo ma tàggatal boppam.
Ndeysaan.
Waaw, mais xalaat na mu solo.
Mais ban année nga fas yéene dem dóorante ji premier combat, tu te rappelles ban année la?
Waaw, ba ma ko fas yéenee yàgg na.
Mais ban année nga dugg?
Boo xoolee 2017 laa bëre, mais 2014 pare woon naa pour bëre arène.
2014.
Waaw, Bëre arène.
pare woon nga pour dem bëri ji arène. Mais 2015, 2016, 2017.
17 laa door a bëri.
Nga def sa entrée ci arène bi.
Ndax bokk naa ci jeunes yi njëkk am licence ci Parcelles, rawatina sama écurie. Te Yàlla ku suturaal, su may defar licence damay defar frappe simple, ndax ñaari aw benn ko bi nga xam ne du daw nit, ndax mbapat ñeme naa ko, ñu ma doon contact am na doole, mën nañu bëre. Xeex ci laa dugg suñu koñ ñun boxe fii genre ñu doon jàngal boxe, cercle bu long lay def, kenn du génn, da ngay laaj ba naaw. Kon amul ñaari bu ma daw doomu aadama. Ma daan defar simple, defar frappe. 2014 ma amoon yéene bëre arène, mais Yàlla dogal.
2017 nga bëree sa premier combat.